Salaamaaleykum Macky, noo def? Ay, maa ngi lay ziar Sall. Tey de damaa gën a ñaaw moom, poudre bi ëpp. Macky, naa def Sall, naka yi tey? Yaa ngi ci jàmm? Naka Mariem, nu mu def? Ah waa yow bro, daa mel ni dangaa tànn candidat, dangaa tànn candidat.
Naby Vision.
Avant tout maa ngi lay mastawu, damaa mel ne ko la gis nga sol masque, xanaa dangaa socc. Ah yow, na la Mariem suppal nag, na la suppal. Waxal Mariem supp bi na ci def poivron ak persil, baax na ci socc. Jaabante bi la. Ay Macky Sall moo xarum rek. Kon yow finalement, s'il vous plaît, finalement kon yow Amadou Ba nga tànn, Amadou Ba nga tànn kay. Ah Macky, sa choix bi day ànduma ci, jum nga de, jumoo, daa mel dangaa jum. Ndax Macky, boo xoolee Sénégalais yi ni nay ŋàññee naan sa gouvernement baaxul, li ngay diriger réew mi baaxul, gone yi xaaj bi jël, ñiy jël doonu Nicaragua gi, ñiy jël gaal gi na Barça wala Barsaq, ñiy yéeg ci kaw étage yi pendre seen bopp, ñi yenn parents yi démissionné ci kër gi, xëy rek déposé ci biir kër yi lettre démission, mënatuma yor kër gi ndax dund gi metti ne Sénégal dafa metti. Nga yaakaar ne vous êtes le seul responsable. Non, non, vous n'êtes pas le seul responsable. Monsieur Amadou Ba, il est le chef du gouvernement. Wala Achim, il est le chef du gouvernement. Wala yow Macky xamoo luy définition chef du gouvernement? Xamoo ko, xamoo ko kay. Chef du gouvernement Macky, daanaka yow fii ne nii réew mi, yow fii ne yéegi avion dem di rencontrer ay président ak jaala jeeg yooyu rek nga fi nekk, waaye lépp Amadou Ba moo koy doxal, moo ko war a doxal bu dee tout ça passe bien. Ba nga ko falee ba léegi nag, 2017 ak 2020 ak léegi, le 17 septembre si je me trompe pas, moom nga ko faloon premier ministre, maanaam chef du gouvernement. Booba ak léegi Macky, seetlu nga réew mi ni muy doxee, réew maa ngi mel ne domoda. Wallaay asim sama géñ ak baay, problème réew mi yépp ba nga falee Amadou Ba premier ministre la commencé. Ci la essence yokk diggante bi, ci la essence yokk, ci la mburu yokk, ci la tàngalma de fraîche yokk, ci la ndox mi yokk, ci la courant gën a cher Macky Sall, ci la jeunes yi commencé wàññeeku. Jeunes yi wàññeeku nañ bu baax a baax, xaaj bi dee nañ. Parents yu ci bëri échange dañuy xëy rek ñu naan sama papa daa réer. Gisoo déclaration yi fan yi ni mu bëri, sama papa daa réer, réer ñu dañoo démissionné, dañoo mën a àttantul kër yi. Muy lépp nag di liggéeyu Amadou Ba. Amadou, chef du gouvernement, il n'est pas bon en tant que premier ministre, il n'est pas bon en tant que ministre, chef de gouvernement, il ne sera pas bon en tant que président de la République. Macky, xanaa yéene woo ñu jàmm yow tamit nag, s'il vous plaît. Sénégal, Amadou Ba nga ñu bëgg a bàyyil. Ah yow Macky Sall. Ma ñëw ci beneen affaire, muy danga ko ne yaay jiite APR, maanaam mooy dem ci élection yi. Waaye yow élection yi bu dee Amadou Ba da ca war dem, te man ak moom sax bu ñu xëcce woon président Fusco ma gañe ko. Ce choix bi xoolaat nga ko Macky Sall, kii mëntu gañe bureau de vote bi muy voté. Ah moom sax sénégalais la. Ah Macky, s'il vous plaît, doo ñu génneel carte d'identité wala extrait de naissance am, ñu xool ndax sénégalais la. Mais Amadou Ba mi sénégalais la, sénégalais la, c'est sûr. Ah kon de sénégalais la. Len de xamal naa la ko.
Naby Vision.
Mën naa ko waat ci Yàlla wala asim, sénégalais yi xanaa dofuñu rakkaaju woon rakkaaju gu ñu joxe Amadou Ba mi réew mi. Te gëm naa ne bu Amadou Ba yoree réew mi, yow mii di doog a génn nekk nekkoon président, nga xam ne waratoo dëgg dara luy mettitu réew mi, yow sax di ngay rek métti métti, waaye réew mi di nga ko yëg. Wallaay asim, Marème dina la yónnee boutique ba dana demal nduggal ma jox la 5000 pour nga war a jënd loo xam ne 1500 la daan jar, nga dem ñu ne la yaa ñu yoreel suñu 500, maanaam 6500 du tax yow nga ndugg li nga bu la Marème yónnee boutique du tax nga am li nga bëgg a jënd. Wallaay asim. Donc Macky, dañ lay féliciter, di la remercier ci choix bi nga def, ndax man xam naa ne Amadou Ba mënta am 0,9 % ci élection yi di ñëw, mënu ko am. Su nekkee dangaa gën a leeral carte gi moom, carte gi danga ko gën a leeral que ne APR moom dootuñu nekkati président, moom dootuñu ko nekk. Wallaay Achim, Macky Sall moo xorom rek.
Amadou, dangaa jekku ci président nag de, yow jekkoo ci président. Lee ak bëri xaalis nag, Amadou Ba.
Salaam sama gars yi, maa ngi leen di ziar. APR continuité ngay am foofu. Juróom-ñaari jikko yi ci Macky Sall yëpp mi ngi ci Amadou Ba. Moo tax mu ne ko yow yaa may dond. Coxoor gi nekk ci Macky, iñaan, dictature gi yëpp mi ngi ci Amadou Ba. Bi ci njëkk ci jikkoy Macky Sall yi mooy noppi gi, mi ngi ci Amadou Ba, du wax. Beneen bi ci teg mooy Amadou Ba moo faagaagal président Ousmane Sonko pour bëgg a nekk candidat. Balaa ngaa nekk candidat wu APR nag, da ngay nangu ni li xewoon 2021 ba 2024 lépp ci ndodd président Ousmane Sonko lañ koy teg. Da ngay daganal faagaagal say ndaw, tëj ñenn, tëj xaaj bi ci kaso bi, ci kaso yi, soo ko mën a nekk candidat wu APR. Da ngay nangu justice du am, da nga naan force reste à la loi. Dégg ngeen ko sax, Amadou Ba wax leen ko, mooy dictature day nekk si yow. Da ngay soxor, da ngay iñaan, doo bëgg sa réew. Loolu jikko yooyu yëpp ñëwoon ci ñàkk jàmm, tey jii ci Amadou Ba la ko gis, moo rekk ko ci doy, moo tax mu jox ko lengey. Kon APR continuité ngay am foofu. Nañu xam bu baax lan la ñuy def. Ñoom tànn nañ seen mbër, mbëru askan wi. Ki faagaagal mbëru askan wi te demagul fenn, jeexal askan wi, bu faloo fan la ñu jëm?
Waaw kay kay kay, Diouf Sarr, Aly Ngouille Ndiaye, su leen neexee ngeen indaale yeneen ñàkkatu jom yi topp seen ginnaaw. Macky njuuy na leen. Waaw kay, Aly Ngouille, Macky njuuy na leen. Wuy ma, fu mu toll nii nag, jël leen ko ci kii rek, ci dal. Kay bu fi kenn génn naan ñu Macky workat la, ñun xam nañ ko bu yàgg. Depuis 2012 ci wor lañu dëkkee ak moom. Bu leen fi génn tamit dañu wax ku bon lañu. Weer yi passé won nañu ni mooy président bi gën a néeg. Léegi nag wuy ma, am leen ngor rek, am leen ngor rek. Bu fi kenn génn di wax. Ñun sax gis nga liñ ciy wax nii, suñu feregewuñu ñeente, suñu yoon newu ci, seen potum biir néeg la. Heureusement ba Macky yéen la doon tànnal. Macky tànnalul woon sénégalais de. Yéen ay ponkal yu ñuy jiital di ñand, yéen ne yoo jox ngeen ko confiance, moom ngeen di xaar mu tànnal leen yéen seen candidat. Tànnaluñu woon président Sénégal de, seen candidat la doon tànn. Gëm leen Yàlla nag, ngeen jël li mu tànn te ànd ak moom 6 mois yi fi des, après ngeen ànd ak moom dem, ndax kii mu tànn sax day ànd ak moom dem de. Macky moom comprendre affaire bi. Gis nga Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nga xam ne moo nekk ci xolu jaam yi, Macky surtout ko tànnoon ne mooy nekk candidat APR sax, ñun ñu ba ko uti ji beneen candidat. Fii lañu tolloog Macky. Macky daraam la nu bëggatul, maanaam Macky mënu ñoo tànnal kenn ñun ba mu saf ñu. Wante heureusement yéen la doon tànnal, tànnalu sénégalais yi, ndax sénégalais yi nag moom jour bi ñuy tànn mooy suñ demee ca mbañ gàcce ga, ci la ñuy tànn suñu président. Mu ne kan la tànn? Amadou Ba. Yow koo nga xamante ni sa xaalis xamuñu ci lan la jóge, ci lan nga ko amee, fan la jóge. Ñun daal ay oto la ñu gis, ay kër. Ah, soo bëggee lu leer naa ñi nag, li nga war a liggéey fu mu toll nii mooy wax ñu nan nga amee sa koppar yi nga yor, ndax xam nañ ni liggéeyoo ko fi loo lu la ko may. Yow premier ministre boo nga xamante ni yaay premier ministre bi gën a ñàkk xorom ci histoire premier ministre Sénégal, ñi nga jiite nekk seen premier ministre nawloowu ñu, xooloo ñu la, xamuñu ni sax am nañu premier ministre bu bees. Yow tojoo, dóoroo, fayuwoo, defaroo fi dara. Bi nga fi ñëwee léegi taxawaalu nga fi def ak say costume yu rëy di wëndaalu. Waaw, yow ñi nga bokkal APR nawloowuñ la, defuñu la seen premier ministre. Yow président bi la tànn sax ci ay dóor la ne nawloowu la. Ba mu lay def premier ministre neexu ko woon. Candidat gi mu la def nii daa xam ne soo demee da ngay pëttax de, mu ne bàyyi mu pëttaxal la yow. Lii moo tax mu tànn la. Léegi nga ne yow Macky yow la tànn pour nga ñëw nekk lan? Heureusement ba candidat la la tànn, tànn la pour président. Dox leen fa wi ñàkkkatu jom yu mag yi ngeen doon. Wuy ma, waa APR, dimbali leen ñu de. Bu ñu fi sabadoor laal, bu ñu fi talon laal, bu ñu fi ay garamb bu laal, ñun suñu yoon newul ci seen problème yi.
Salaam les patriotes, seen frère la Cheikh Anne. Président Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla bu yaakaar tas. Sama gars yi, focus rek, suñu yoon newul ci candidat keneen. Ñun amuñu problème mu candidat, ñoom ñoo ko amoon, seen problème la. Bu leen partagé, bu leen si wax, no comment. Ñoo xam ñoom i neen réew mi moom dootuñ ko jox sàcc ne do ko baddum tamit du continuer si réew mi. Li ñëpp bokk, ñëpp jot ci la Ousmane Sonko wax. Amul joolaa, amul séeréer, amul njaago, amul bambara, amul pël, amul wolof. Sénégal la ñu wax. Salaamaaleykum, focus.
Di maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay.
Dañuy faral di wax ne population Sénégal bi, peuple bi dafa raw homme politique yi, maanaam ñi nu bëgg a jiite. Te loolu dafa nekk loo xam ne dëgg ju wér la, surtout bi président Ousmane Sonko ñëwee ba taal xelu sénégalais yi. Mais dama jàpp ne booy xool dof ak naxa-naxa, demal Benno Bokk Yaakaar ak APR, dof pire fa nekk, wala ñu nekk ay nit yoo xamante si nii dañoo bëgg a def blanchiment de l'argent, maanaam bëgg a lewal xaalis bu lewul, bëgg koo dugal ci ay campagne, jënde ko ay oto, jënd ay parrainage, def ay campagne, xaalis bi ñu sàcc ñu campagne ko. Te fekk sénégalais yi comprendre nañ loolu bu yàgg. Gis nga, ndafa feebar la, ndafa feebar la. Képp kum jege bu la wàllee feebar boobu, dafa yor feebar boo xam ne population sénégalais ñoo ko bañ, ñoo ko wan ginnaaw. Képp kum àndal dañ lay wan ginnaaw, ak képp koo xam ne ci moom nga bokkoon. Moo tax tël-tël ji ak xëlëf-xëlëf ji daanaka jëru ko di jéem a naan na ma tànn ak bu ma tànn. Muy mboolam ku jaar Benno Bokk Yaakaar ak APR, ndafa tànn la, yaay ki gën a ñàkk sens ci candidat yi. Nga demal sa bopp it doo am tus, parce que xam na ne yéen ñëpp blanchiment de l'argent ngeen def, parce que amul kenn ku bokk Benno Bokk Yaakaar koo xamante si nii war nañ koo mën a jiital instant bi, ndax ku am dignité nekku fa, ku am fulla nekku fa. Parce que li tax ku am dignité nekku fa mooy ndafa naka lay jiitee réew mi 2012 ba 2024, amatul benn ambition, léppam tas na, léppam jeex na. Ngay nangu ñàkk fulla mu lay tànnal kan mooy doon sa candidat. 6 mois nga ngay doog a am ambition pour jiite Sénégal, te Sénégal nekk lu sérieux. Sénégalais yi am foo xam ne dañ fay jóge, am fu ñu bëgg a dem, mu jéem a wan ginnaaw français France. Léegi yow mi nga xam ne ndafaa la tànn ak yow mi bokk foofu, yow ndafa mooy doon sa kilifa ba pare, France doog a doon seen sa kilifa. Ndafa nga xam ne maanaam njaam ci biir njaam la ñuy doon. Yow da ngay doon jaamu ndafa, ndafa doon jaamu France, Sénégal doon jaamu France aussi. Loolu ban Sénégalais? Yow buumu njaam gi ñu nekk 2024 gi dañ koy dagg ba mu set wicc, ñu sànni ci àll ba. Amoo benn fulla. Mbooleem ñii nga gis fii ñuy xëccu candidat, ku ci am fulla nekkul, ku ci war a jiiteeti quartier nekkul. Parce que nit koo xam ne da ngaa bëgg a jiitam réew, benn waaye bu jiite ba jeexal ba nga xam ne amatul dara, jeexal na tàkk, population bi wan nañ ko ginnaaw, amoo fulla, amoo fayda pour tànnal sa bopp ne damay dem, teg sa programme pour dem. Fi ngeen nekk, sénégalais yi dañoo romb foofu. Mais xam naa candidat bi ndafa ja bi ndafay tànn mooy candidat bi gën a ñàkk sens. Tànn na ko tey rek, maa ngi moom déclaré naa ko guerre, incha Allah, ak sénégalais yëpp, incha Allah nan gaaw xam ko.
Asalaamualeykum mbokki Sénégal, asalaamualeykum mbokki àddina. Voilà, tey nag defe naa kenn ku nekk ci ñun am nga responsabilité boo xam ne moom nga waral waa Sénégalais, waa Sénégal. Te comme niñ leen ko waxee woon, we never disappoint. Bii yoon ci Amérique waajal nañu Macky Sall loo xam ne ci histoire Sénégal, dama koy bamtuwaat, ci histoire Sénégal, voire dans l'histoire de l'Afrique, amul benn dëkk boo xam ne mas na koo def ak président.
Naby Vision.
Parce que dañu gis depuis un moment Macky Sall bàyyeetul sénégalais bu manifester biir Sénégal, bàyyeetul sax parti politique yi di amal ay réunion wala ay conférence de presse. Moo tax ñun ñëpp ñu waxtaanee ko ci àdduna bi, ñu ne nañu préparer Macky Sall loo xam ne bu ñëwee ci dëkku oncle Sam bi, regret bi gën a mag ci dundam dana ko am. Te regret boobu dañ ko nag lal ci kaw mu bañ a bàyyi le président Ousmane Sonko. Gis nga, Macky Sall nee na cëpp Amérique fekk Ousmane Sonko ngi ci kaso ba Sénégal, dee moo koy gënal dund. Lépp lu mu dundoon ci àddunaam da koy regretter, ndax sénégalais yi pareel nañ ko loo xam ne incha Allahu rabbi bu nee cëpp ci Amérique, je vous l'assure et je vous le garantis, te man du ma waxantu, te yéen xamante nan Macky Sall li mu regret bi mu gën a am, bi gën a rëy ci dundam, fii la koy jële, incha Allahu rabbi, ci fin wu mandat bii la koy jële. Macky Sall le 18, yéen a ngi koy gis nii, ak le 19, tàmbale ko 10 heures du matin, 47e ak First Avenue ci parcu Nations Unies bi noonu, maanaam 47e ak Second Avenue la ñuy duggee. Ñun ñëpp fa la ñuy daje. Bu soobee Yàlla dinañu marche jëmale ko Maison du Sénégal, jëmale ko aussi fa Macky Sall di dal, parce que tapette la, du dal Maison du Sénégal. Am na hôtel ba muy dal fii ci Amérique, te xam nañ ko ba pare, am nañu adresse yi. Waaye bu leen fàtte ne lii de àdduna bi yëpp a fi nekk, ay nawleem ñoo fi nekk, te am nañu yeneen surprise. Mën naa ne sax du surprise, Am nañu yeneen mbir yoo xam ne waajal nañ ko bii yoon pour Macky Sall, bu ko fi Yàlla indee ak jàmm, mooy mbir yi muy gën a regretter ci dundam. Donc ñuy invité Sénégalais yépp, yéen ñi ko yëguloon, bëgguñu nag ngeen am naqar après naan waaw man kenn yëgaluma ko, vraiment mer naa, pourquoi yëgalu leen ma ko. Le 18 la ak le 19, tàmbalee ko 10 heures du matin, 47e entre Second ak First fa la parc bi nekk. 47e encore entre Second ak First fa la parc bi nekk. Waaye bu ñu jógee ci parc boobu, dafa am yeneen doxalin yoo xam ne moom lañ ciy boole, incha Allahu rabbi. Donc tous les Sénégalais sont invités. Bu kenn ne nag wala yëguma ko, mënuñoo woo ñëpp. Donc dinañu tas vidéo bi ci WhatsApp bi, tas ko ci Facebook bi, tas ko ci YouTube bi, ba pare tas ko ci Snapchat yeeg fépp. Ku jot vidéo bi, partagé ko sa morom. Le 18 ak le 19 fii ci New York la ñu fas yéene gàttan lu Macky Sall. Surprise yi ci nekk bari na lool, waaye yéen ñëpp boo leen ñëwee di ngeen ko gis te di ngeen am lu leen neex. Seen xol yi dina sedd. Lu metti woon waay, billaahi dinañ la ko dampal bu soobee Yàlla. Macky Sall mi ngi ñuy dégg, moom xam na liñ koy wax. Moom na garder Ousmane Sonko, bu ko bàyyi de, garder ko foofu comme ça boo ñëwee ñu toroxal la. Parce que toroxal bi li muy gën a neex mooy li Ousmane Sonko gën a nekk sa loxo, Sénégalais yi gën a mer. Donc ñun Ousmane Sonko nekk sa loxo moo ñuy gën a arrangé. Comme ça boo ñëwee, buñ la joxee sa wàll, fii ngay toll di woote téléphone ne waa jooju mbaa yegg na këram, gaaw leen ne Sénégalais yegg na këram pour ma mën a am jàmm. Incha Allahu rabbi, ñu ngi jox ñëpp nag rendez-vous le 18 ak le 19. Wa salaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.